Mbokku internet ñuy bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak li nga xamante ne ni moom moo di 200 Guinéens yi nga xamante ne ni dañoo daal di dawee fële ca Labé nag. Waaye le problème en est que li nga xamante ni moom moo di Labé dafa jege fi nga xamante ni moom moo di Kédougou, ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di médecin chef bu Kédougou daal dina wax ñi nga xamante ni ñoo di population yu yeewoo fële ca Kédougou ngir ñu collaborer ak autorités yi au cas où ñuy gis ay étrangers yoo xamante ni dañuy daal di dugg si ci dëkk bi rek, ndax ñoom dañoo jot ay information ci ñi nga xamante ni ñoo di médecin guinéen yi, di leen wax rek ni 318 personnes yooyu noonu nga xamante ni sax ay contact suivi la woon, am na ci lu toll ci 200 personnes yoo xamante ni dañoo daal di daw, ba tax na sax mu ngi leen di wax rek ngir ñu jël seen ay matuwaay. Ci loolu nag, population bu yeewoo fële ca Kédougou nag dañoo daal di tiit. Ba tey bu ñu woyalee ci lu ñeel Covid 19 boobule sax, ki nga xamante ni moom moo di ministre de la Santé et de l'Action sociale daal di woon def benn visite bu ndaw rek ci li nga xamante ni moom moo di hôpitaux yi, ngir xool ndax disposition yëpp mat na ngir toppatoo li nga xamante ni moom moo di cas suspect yi wala li nga xamante ni moom moo di cas yi nga xamante ni dañoo amee li nga xamante ni moo di doomu jàngoro bii di Covid 19. Ba tax na sax moom Diouf Sarr, lu mu daal di xamle rek mooy ci li nga xamante ni moo di différentes structures sanitaires yi, lépp ngi sur place ngir mën a permettre li nga xamante ni moo di prise en charge yu cas suspect yi. Ci lu ñeel financement bu fonds force Covid 19 boobule sax, li nga xamante ni moo di partenaires yu Sénégal yi daal dinañ joxe lu toll ci 586 milliards, daal di koy teg ci table bi. Sénégal nag daal dina mobiliser lu toll ci 413 milliards, ginnaaw bi nga xamante ni daan nañ defaat benn recadrage budgétaire. Ki nga xamante ni moom moo di ministre des Finances di Abdoulaye Daouda Diallo daal dina révéler ci suñu confrères yi di Libération plan bi nga xamante ni moom mooy permettre Sénégal ngir mu boucler li nga xamante ni moo di financement bu 1000 milliards yi. Ginnaaw bi nga xamante ni étudiants yu nekk fii ci polytechnique bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di woon nañu créer ay gel hydroalcoolique yu bëri autour de leurs camarades yi nekk fële ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom étudiants yooyu noonu daal di nañ créer tamit ay gel hydroalcoolique, ba tax na sax loolu nit ñi ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ñu wax ci li nga xamante ni moo di vaccin boobu ñu bëggoon test fii ci Afrique, ba mu juróon fi coow lu rëy, ku nekk di ci àddu. Ba tax na sax ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di woon a amal interview boobu di Camille Lodge ak ki nga xamante ne ni moom moo di Jean Paul Mira. Ba tax na sax ñoom ñaar ñooñu le daal dinañu génn di présenté wu seen excuse ci li nga xamante ni moo di communauté africaine bi ak ñi nga xamante ne ni ñoom la kàddu yooyu daal di heurté, daal di choqué. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Jean Paul Mira sax dañ koo daal di menacé de mort, moom ak famille wam. Ba tax na sax moom daal dina porter plainte, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Parisien. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di réseau bu Allo Taxi yi nga xamante ni daal dinañ koy démantelé fële ca Touba. Ba tax na lu toll ci 55 oto yoo xamante ni dañ koo daal di fourrière rek, daal di jël li nga xamante ni moom moo di chauffeur yi, daal di leen arrêté, ginnaaw ba nga xamante ni daal di woon nañu tere li nga xamante ni moo di transport bi, nga xamante ni kenn ñu ku nekk dafa waroon toog fu mu nekk. Ba tax na sax ñoom Allo Taxi yooyu dañ doon làkkatu di daw ci li nga xamante ni moom moo di région yi. Ba tax na sax yoon daal di leen teg loxo. Ñu jeexalee ko ak génnum àdduna ki nga xamante ne ni moom moo di Iba Thiam nag. Iba Thiam, ginnaaw bi nga xamante ni daal dañ ko fekk fële ca Almadi, mu daal di génn àdduna ci génn wu ñaaw. Ba tax na sax li nga xamante ni moo di yoon daal dina teg loxo ki nga xamante ni moom moo di Dame Amar, nekk doom ci ki nga xamante ni moo di Ahmed Amar. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di papay Iba Thiam, ginnaaw bi nga xamante ni daal nañ koy annoncé moom génnu àdduna doomam rek, boobu ba tey kenn mënu ko consoler, moom ak famille wam. Ba tax na sax affaire bi, génnum àdduna doomam daal dina métti torop si moom. Enquête bi nga xamante ni brigade bu Ngor moo ko daal di woon yore rek, daal dina atterrir fële ca section de recherche bu Faidherbe. Mbokku internet yi, cant ngërëm ñeen na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.